Ba tey yéen a ngi ci Africa Press 24. Tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Mouride, fii nga xamante ne mooy fi Sëñ Abdoulaye Yakhine nekk. Tey ñu toog ñi nga xamante ne ñoom ñooy dalal gan yi. Kilifa bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi ziar baax, c'est Baye Sidi.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant baax, alhamdulilah.
Tey ñu fekk leen fii ngeen di préparé guddi gi. Tey nan ngeen ko préparé?
Waaw, guddi gi moom, bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonantam bu tedd bi, di sant Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baal mu dina ak borom bis bi di Cheikh Abdoulaye Yakhine. Waaw, bis bi nag niñ koy waajale, Baye Sidi, comme yeneen bis bi, waaye ren da cee gën a raw, ndax jëmm ji nga xamante ni mooy Cheikh Abdoulaye Yakhine day jëmm ju naqaree xam, day jàmbaari maam Seera Fall, liggéeyal maam Seera Fall ba maam Seera Fall gërëm ko. Maam Seera Fall ni a doom, jëmm ji di Abdoulaye Yakhine, képp ku kippaaroo sama kër, Abdoulaye Yakhine tiim na la. Waaw, gars yi nag dañ koo umpule, waaw, ñàkk xam ay mbiram, waaye nag li des ci mujjug jamono dinañ xam kan mooy Cheikh Abdoulaye Yakhine Almahdi.
Soxna si, noo def?
Waaw, maa ngi fi.
Waa, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Tey ñu fekk leen fii ci waañ bi ngeen di préparé ak pour seeni gan. Tey nan ngeen dundee waañ bi?
Ah, xanaa neex rek, kontaan ci bis bi moom. Ñu ngi kontaan ci bis bi lool sax, ñu ngi ciy kontaan, xam ne yëfi maam Seera Fall moom ak Cheikh Abdoulaye Yakhine ca kaw ca kanam rek. Di ñaan bu déwénee mu affaire yi gën a yokk rek.
Waaw, dañ naa auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu wér, di sant sunuy way jur bu wér a wér a wér. Bis bi moom ñu ngi koy waajal daal, wax dëgg Yàlla, di xaar nit ñi ñëw, xam ma rek ñu waaj ko, defar bernde yi, ñëpp mën cee xewlu, gis ci seen bopp.
Waaw, nit ñi teeroo, wax fa dëgg fa Yàlla moom, ñi ngi ñu teeroo moom ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall rek. Ndax gannaaw moom saa su nekk ay waxam ak dundam lépp rek ci doole maam Cheikh Fall la daal.
Bis bi moom ñoo ngi ko waajalee moom ci bisimilah, waaw, fas yéene ko jeexalee maam si alhamdulilah, waaw, di sant Serigne Touba bu wér a wér ak maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax. Waaw, bis bi moom dafa doon bis boo xam ne maam bisub yàqin la. Waaw, te ku nekk xam na ni yàqin moom mooy yëg-yëg. Waaw, kon maanaam mun nañu wax ni daal bis bi day dëgg. Waaw, te maanaam borom bis bi góor Yàlla la, waaw.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jarool ke maam Cheikh Ibra Fall, Lamp Baabul Muridina. Waaw, ah, tubaar fakkaala, mu mel ni tey nag sëñ Mor Thiam dafa woote bis bu màgg, muy bis boo xam ne nii dañu ko jagleel maam Yakhine Aidara. Ndax tubaar fakkaala da cee amoon tout tànk, mu demee ni ci bisu gàmmo bi, muy Cheikh Abdoulaye Al Yakhine, ñu duppee ko ko, mu koy defal anniversaire at mu jot. Te nag lu jiitu loolu dañu cee bokk, ndax ñun sëti saaba lañ. Sunu maam Saliou Gueye moo bënnoon teen sëñ Abdoulaye Yakhine bi. Tubaar fakàlla, soxna Kodou Fall sunu maam moo doon jëwri ni soxna Maguette Aïdara. Kon nun dañ cee bokk ci bis bi, tubaar fakàlla, macha Allah.
Man moom damay sant, ndax maam Yakhine daa am lu ma defal, ndaxte ba ma tolloo diggante dama daan dem ca barab ba di ko ñaan, di ñaan Yàlla muccal ma ak jàmm, Yàlla muccal ma nag ci jour màggal gi, ñu wëlbatiku tuddee ma ko maam Yakhine Aidara. Kon nag man damay kontaan, damay kontaan lool, di bég rek. Waaw, di ñaan Yàlla def xéewal yi gën a yokk, di ñaanal sama borom kër gi nag ni mu mën ren Yàlla na ko mën déwén ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu yaakaar ñun Baye Fall yi.
Bis bi nag niñ koy waajale, ñun dañu cee bokk, ndax mook suñu maam la woon Saliou Gueye ak sama maam Matar Sène moo jur ki jur sama yaay. Saliou Gueye it moo jur ki jur sama waay ci wàllu baayam. Saliou Gueye ko jur, ci saxaaba yi la bokkoon. Sama maam Matar Sène moo jur ki jur sama yaay ku jigéen. Waaw, yaayam moo ko jur. Kon ñun ay sëti saaba lañ. Sama maam Saliou Gueye moo bënn teen bii di teenu Cheikh Abdoulaye Yakhine. Bi mu joxee ndigal li ñuy bënn teen bi, ku jël jox sa morom, ku jël jox sa morom, ci loxoom la teen bi bënne. Waxtu 13 heures pile mooy une heure. Waaw, ci la teen bi bënne, ñu daw tuuti noddu gi jóg.
Niñ ko préparé mooy dañuy sant rek, di julli tamit ci Yàlla ak Seydina Muhammadu Rasulullah quoi. Waaw, di ñaan tamit ci mbaaxum borom Touba Mbacké. Waaw, ndax ñoom dañoo liggéey daal, ñuy gën a sant tamit di gërëm. Waaw, topp suñu grand frère bi nga xamante ne tamit mooy Baye Mortala quoi, Thiam. Waaw, moom lañ topp. Ñun ñu ngi dëkk ba Dakaaru, ñëw fi tamit di ko jàppale ci bis bi rek ngir mu gën a yaatu.
Ah, ñuy woo ñëpp nag ci sunu bis bii, di ñaan Yàlla na ko Yàlla gën a yaatal bu déwénee. Ñuy woo mbokk gi ñépp, Fii nga xam ni mooy rond-point Mbambara ci kër sëñ Mor Thiam, ñu ngi ciy woo ñëpp bu déwénee sunu borom jëme ko ca kanam, te yaakaar naa ni day gën a yaatu, day gën a saawaan baawaan, ndax ñun kat dañu cee bokk ci Bàmba ji. Sunuy maam dafa liggéeyal Cheikh Abdoulaye Yakhine ba jeex tàkk, tubaar fakàlla macha allah. Kon sunu woowee sunuy bokk ci bisub Cheikh Abdoulaye Yakhine mar naa mën a nekk, ñu ngi woo ñëpp.
Tey ban conseil ngay jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw pour sàkku si ngërëm wala sàkku si yiw?
Waaw, ñi ñëw pour sàkku si ngërëm ak yiw moom, waaw, bu ñu ñëwee ñun gan ñi ñoo leen di dalal. Waaw, dalal leen, jox leen bernde yi ñu lekk naan, buñ paree dem ci barab bi teewe jàng yi, ñaan fa seen soxla, ndax barab bi doon na loo xam ni loo fa ñaan rek da nga koy gis, ndax Cheikh Abdoulaye Yakhine góor yàlla boo la boo xam ni lim fi def moom kenn du ko fàtte ba keroog àddunay tukki. Waaw, te moom góor yàlla bu kawe la. Waaw, loo fa ñaan daal sun borom dina la ko defal ci kàttanu yàlla. Waaw.
Fii moom lu fi waa di sàq moom dañ ko am. Waaw, loolu nag laa amoon lu may wax. Maay
Ñi nga xamante ne dañoo teew bëgg a ut si ay yiw ak yooyu, tey lan nga leen di wax, ban conseil nga leen di jox?
Ah, conseil bi ma leen di jox moom, maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall leeral na lépp. Waaw, affaire bi moom lu la ab taalibe mayul moom doo ko fi jëlee. Maam ku fi ñëw nga ànd ak taalibe ak yar ak teggin ak war ma bis bi tamit. Waaw, boo ko defee rek maanaam li yaakaar nañ ni li ngay ut maanaam di nga ko fi am. Waaw, te borom bis bi maanaam si lu leer naa ñu la doon dox. Waaw, kon maanaam ku ci dox rek di nga am lu baax.
Waaw, nu ñu waajalee bis bi nekk ci rek defar benn yu baax jox ko jaam ñi. Ndéem sëñ bi moom noonu la fi nekkee woon, lépp lu ko yàlla jox rek mu yëkkati daal di jox jaam ñi ngir maanaam ku tedd ki muy Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, ñuy ñaan tamit yàlla ji gën a yokk xéwal yi rek, gën ñoo def ay dëggi-dëggi ndonga, ñu gën a gëm maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ndax borom bërëb bii ku tedd kii nii di maam Ablaye Yakhine, wax fa dëgg yàlla dëgg bi mu dëgg moo ko may lii. Kon ñun dañuy ñaan rek ci dooley ku tedd ki, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, gën a gëm. Waaw, yàlla nañ ànd ak ndimbalu yàlla daal, di leen jaajëfal yéen tamit.
Waaw, ñu ngi kontaan rek, gan ñi moom ñu ngi ñëw. Waaw, gisoo waañ waa ngi nii ñu ngi taal. Waaw, lépp rek day baax ci barke maam Cheikh.
Ren ku ne xam na ni maanaam waajal ci bis jafe na lool, ndax yi fi jaar muy mbas meeg yooyu ba bis yu bari fomm na. Waaye nag dafa am bis yoo xam ne dara mënu koo fomm ci àdduna ndax day dëgg, muy màggaluk Tuubaa, waaw, di gàmmoog Seydina Muhammad, di bisub Cheikh Ablaye Yakhine bii nga xam ni maanaam day almahdiyu di rasulullaay, maanaam waxu ko boppam waaye sëñ Tuubaa ko ko wax, maam Seera Faal ko ko wax. Ndax sëñ Tuubaa dañu woon maam Seera Faal boo ma dee liggéeyal rasulullaay dina feeñaat sa wanag. Waaw, mu ñëw doon Cheikh Abdoulaye Yakhine almahdiyu. Waaw, moom moo nekk fii ci Thiès, maam Seera Faal ko fi samp, muy mbërum maam Seera Faal nag. Waaw, di jàmbaar ci yoon wi. Léegi nag àndoon ak sunu maam yi ma la wax nii léegi, muy Saliou Gueye ak góor gi Matar Sène. Maam Saliou Gueye moomu keroog ba mu koy seexal mook Baye Babacar Ngom ak yeneen i góor yàlla ñoom la seexalandoo ci Puut. Waaye bi mu ñëwee daa jëlaat lépp joxaat ko Seex Ablaye, doxiwul ak seex. Waaw, léegi nag ñun ñu doon ay sëtam, mu jur ki nga xamante ni mooy Seex Gueye. Seex Gueye moomu Seex Ablaye Yakhine la ko tudde, moo di taawam. Seex Gueye moom moo jur sama waajuru jigéen Soxna Ngoos. Soxna Ngoos mi ñu ko tudde Ngoosum Seex Ablaye Yakhine la. Kon ñun kër gi dañ cee bokk. Sama maam Koddu Fall dellu liggéeyaat ci biir kër gi, jur ki jur sama waajuru jigéen, liggéeyal Soxna Maguette moom Seex Ablaye Yakhine ba mu gërëm ko. Ni ko sama baay ne newoon na bu ma la gërëmee gërëm na la. Waaw, te bu ma la gërëmee sa àjjana leer na fii, leer na ëllëg, yaa képp ku bokk ci yow. Bis bi daa doon loo xamante ni man li tax ñu di ko waajal, ndax dama daan laxasaayu di nekk ci bis bi, di ci fanaanee liggéey ba bët set. Léegi nag li tax ma di ko def fii sama kër, damay liggéey daaw jéeg di liggéey di liggéey ba bis bi ñëw, ñu woo ma ni ma sa soxna am na tuut tànk. Fekk ma ne ci biir barab bi, man leen góor la wala jigéen, ñu ni ma góor la. Waaw, ma tudde ko Cheikh Ablaye. Waaw, moo tax bi bis bi dellu see daaw dañ koo def fii nag, fas yéene koo ñaan yàlla def ko ay bisi bis. Waaw, te xam naa ni ren moom bis yi am, bis bu ne am na fi, waaye bisub ren bi moom Mooy gën a taw féexe moom, ndax ku ne xam na li mu tombeel moom taxawal ci bis jafe na. Kon buñ ci taxawee lii mu demee nii, da nga xam ni kon ñoom mag ñi liggéey nañ, te seenub liggéey day gën a jëm kaw rek, waaye du gën a jëm suuf. Tànki kanam la am, waaye amul tànk ginnaaw.
Sunuy mbokk dañu ciy daje fu demee ni fi kër maam Saliou Guèye, famille baa nga fa daje. Tubaar fa kàlla, mbir mi di gën a yaatu rek, tubaar kàlla. Ah, may sant nag Baye Fall Guèye, sama goro, sama doom, ndax lii lépp yaatal gi yëpp moom la. Di la sant yow Baye Sidi, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay, dëgëral leen, yokk seeni xiiwal, yokk seen liggéey ba fa ngeen bëgg a egg, Yàlla eggale leen fa ci barke Serigne Touba ak doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina.